Gëm gëm, nañu ànd ak ngëm, nañu ànd ak ngëm, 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 ngëm ba àgg fa ñu jëm jëm. Tartaru life bu mu tax nga braay sa goon, gëmal li nga doon, sóoral say noon, xol ci say doom, fexe dundee sa ñàkk, ñàkk bum la ñànkiloo, ëllëg di nga dooni mag. Gëm gëm ba àgg fa ñu jëm, gëm gëm tax ñu soppi sunu life, jàpp bañ a bàyyi, gëm ni bés dina baaxi, gëm li ñu gëm, topp yoon bi di dem. Gëm gëm tax tey ñuy dundu leneen, gëm gëm tax duñu fàtte fi ñu jaar, li des ci sunu life ñun.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, Baye Pape Niang jiite association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax, waaye di njiital assistance sociale bu AATGW social. Tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Yoff, fi nga xamante ni wax dëgg Yàlla daanaka mook hôpital Philippe Senghor sorantewul. Ñu nekk fii ci place publique Mamadou Diop ngir lan? Liggéeyal fi Yàlla sunu borom liggéey bu am solo, comme niñ ko doon defee Tamba, def ko Casamance, def ko mboolem gox yi nga xamante ni mu ngi ci suñu réewum Sénégal. Tey loolee lañ fas yéene amal fii, ànd ceeg membre association Taxawu Ñu Wéradi ñëpp tey sur le terrain, fas yéene dimbali malade mental yi te Yàlla rek tax, fekk leen ci mbedd mi, jàpp leen, wat leen, sang leen, solal leen ay yére, jox leen ñu lekk, jéem a xam seen i mbokk ngir delloo leen seen i mbokk, ñu téyel ñu malade bi. Kon amaguñu centre boo xamante ni ci la ñuy denc malade mental yi, mbokk yi téyel ñu leen, su ko defee ñun ñu di leen accompagner ci hôpital yi, di leen yóbbu, di leen taxawu te Yàlla rek tax. Lii nga xamante ni nag association Taxawu Ñu Wéradi mi ngi ci depuis 2018 ba ci année 2022 bi, ñu fas yéene cee jeexal sunu dund, liggéeyal Yàlla sunu borom ci jaamam ñi te Yàlla rek tax. Ndax kat malade mental yi kenn ku nekk ngi ci, ay wàlliwu ñi ngi ci, ay xutbu samaan, ay jaami Yàlla yoo xamante ne sunu borom moom moo leen dencal boppam, nëbb ay secret, waaye képp ku leen dimbali sunu borom dina la fay. Koo xamante ni boo ko sangee, wat ko, solal ko yére, toppatoo ko, defal ko entretien général, munu laa sant, munu laa gërëm, munu laa fay. Ñenn ci ñoom sax ñu ci néew ñoo la ci tàllal seeni loxo ñaanal leen. Nan lañ koy fajee? Mooy ubbi seeni bët wan la ni bég nañ. Lii nag tax na képp koo xamante ni yaa ngi ci diaspora bi, appuyer leen association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ci ay yére, ay tubéy, ay dàll, boolem accessoire, moo xam ay tondeuse la wala ay lamset wala ay serviette, lépp loo xamante ni jëm na ci accessoire dundu doomu aadama rek, association Ànd Taxawu Ñu Wéradi soxla nañ ko. Waaye soxla nañ it bërëb boo xamante ni fa la ñuy yóbbu ñi nga xamante ni ñooy malade mental yi. Jàppale leen ñu sunu bërëb bële ñu am fële ca diwaanu booru Jas, ñu dem tabax ko te Yàlla kese tax. Ndax kat association Taxawu Ñu Wéradi jot na nag mu am loo xamante ni moom yëfu boppam la, su ko defee mu jël malade mental yi mën leen fa yóbbu. Ñu ngi ci jamonoy nawet, association bi am xalaat, est-ce que duñu louer kër dugal ci malade mental yi nga xamante ni ñooy eere ci mbedd mi? Ndax kat taw bi metti na, muy taw ci sa kaw, doo mën a daw, doo mën a dem, nga dem ba taw bi sewet, say yëre yàqu, sa yaram commencé saxee ndax tilim gu metti ak yëre yu guus. Loolu day nekk lu méttee métti. Kon nag association Taxawu Ñu Wéradi mu ngi woo état Sénégal, di woo kilifa diine yi, di woo kilifa aada yi, di woo borom daraja yi, di woo borom barke yi, di woo borom kër yi, di woo borom njaboot yi, di woo ñëpp. Association Taxawu Ñu Wéradi bàyyiwul kenn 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 kenn. Kon ñu ngi woo ñëpp, di woo sponsor yi, di woo ñi nga xamante ni ñooy partenaires yi, ñëw leen ngeen appuyer association Taxawu Ñu Wéradi ngir ñun ñëpp ñu ñëw ànd taxawu ñu wéradi te Yàlla rek tax. Tey fii ci Yoff ñu ngi fiy fekk si ki nga xamante ni moom moo di Ndeye Nogay Diop ak soxna Marème Ñing. Descente bi nag ñu jël ko tuddee ko ay référence ci association Taxawu Ñu Wéradi, ay idole ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla seen nekk ci association Taxawu Ñu Wéradi lépp defar la. Jiital ci ki nga xamante ni mooy Baye Pape Faye, nekk fële ca diwaanu États-Unis. Association bi jël bis bi tuddee ko ko, dara jaaleel ko, ndax mënuñu leen a fay, ndax amuñu alal, amuñu daraja, amuñu maqaama bu ñu leen mën a fay. Loolee tax ñu jël bis bu màgg bi darajaaleel leen ko, delloo leen ci njukkal moom ki nga xamante ni mooy Baye Pape Faye ak ki nga xamante ni moom moo di Grand Madiop Laye. Moom Grand Madiop Laye nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla liggéey Yàlla bi rek ko ñor, mu ci nekk di defar, yor pusoom, fu mu romb mu xotteeku, mu jéem ko ñaw bu ñëpp ànd doon benn. Grand Madiop Laye tey ñu tuddee leen bis bu màgg bi, ndayele bis bi ñi nga xamante ni moom mooy soxna Ndeye Nogay Diop ak ki nga xamante ni moom mooy soxna Marème Ñing fii ci diwaanu Yoff. Tey du yomb ndax malade mental yi fi nekk, wax dëgg Yàlla wax nañ ñu ne fii li fi nekk Lu doy waar la, waaye nag ci ñu dem ci ak yërmande, dem ci ak mbaax, dem ci ak xol bu rafet, dem ci ak sell. Ñu ngi ànd ak ma ñaa xamante bay ba internet yi yéenay wax ak ñoom. Ànd taxawu ñu wéradi TV, c'est la solution des malades mentaux errants. Jërë ngeen jëf.
Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo. Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay tiitaroo. Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo. Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay tiitaroo. Nga gis waa jeeg la mu yor yow ki ñaan daa di lay dab, nga yóbbu ko ci sëriñu tariyaax be mu tàggale kook sagoom. Lëg waaja romb laa yow lamboo ay sagaram, nga xool ko ba seppali ko.
Góor gi naka def? Naka yaram bi? Loo may ñaanal? Mais yére yi tilim na de.
Tilim na kay.
Yére yi tilim na de.
Yére yi tilim na kay.
Ah.
Boo amee complet nga dimbale ci dégg.
Ñu changé la yére yi wala?
Waaw, ñu changé ma waaw.
Watal la bopp bi.
Waaw, bopp bi war nañ ko bu yàgg.
Ñu watal waaw.
Waaw kay, yéen Waaw.
Ñu changé la tuba yi tamit. Ak dàll yi.
Ak dàll yi waaw.
Defal la ndox bu sedd.
Waaw, def ndox mu sedd.
Dafa tàng de.
Waaw, xaw na tàng kay.
Aja association taxawu ñu wéradi sama gaay yi.
Yow nga foog ni yaa am ndam, lëg waaja rombaat la, ñu sëf ko cib jaat, nga xool ko ba seppali ko yow nga foog ni yaa am ndam, fekk defoo ko yow defoo ko ko Yàlla nga ko digaleel. Ay, du ndam. Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee xam nañ ni àdduna jaru ko. Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee xam nañ ni àdduna jaru ko.
Xamee naa ko kay.
Ab sëriñ war naa xàmmee safa ak wiitar, sëriñ war te yaakaar tasab ak wesar. Bur Yàllaa ngi fu ne, ànduma ci loolu, lépp a bokk maase ne fa Yàlla. Ilaay subak maam Yaasin Saar.
Nelaw ba timis jotee, xanaa nga mën a yeewoo. Bilaay àdduna ndoxum jaar la, te buy taa ma ngay ñiis. Àdduna ndoxum jaar la, te buy taa ma ngay ñiis. Watu ndaama na laaw dégg léegi léegi, ay waay doom yaay tey lu leen. Baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma man ñetti laaya, baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma man ñetti laaya. Bi ma sangoo, bi ma naan ko, bi ma def ko man saar wu may wee.
Léegi xoolal, nañ dem. Dañ la yóbbu woon xoolal nga yóbbu woon. Tey moom bul defal, bul def dara, nañ ànd rek gratuitement bi dégg nga.
Mon ami, tu danses? Pourquoi tu danses? Hein? Regin tatagin gi rës. Mon ami, tu danses. Allez, viens. Non, lève-toi, mon ami. Lève-toi, mon ami. On va partir avec toi.
Ça c'est quoi ça? Ça c'est quoi?
Allez-y, lève-toi, mon ami. Ouais.
Dugalaat ko, dugalaat ko.
Dugalaat ba ñegg.
Attends, fais doucement.
Aja, lève-toi, mon ami.
Attends, on n'a pas le temps à perdre. Jógal. Tu vas aller laver. Comme la fois passée.
Déggul wolof. Lève-toi, on va partir te faire l'entretien. Tu vas changer des habits, changer des pantalons, on va te raser, on va te donner des habits, on va te donner des chaussures.
Et quelque chose à manger.
Nous sommes tes frères. Lève-toi, mon ami.
Aja, dafa dal bul jotee. Ah? Non, non, It's okay, no.
Non, du xeex de. Lève-toi.
I said no. Go away.
C'est pas non de. Ah, c'est Diop.
Tu vas revenir.
Papa. Baye Fall. Ñu ngi lay siyaar. Lu la daal mbaa du dara. Ah. Lu lay metti. Waaw, jógal ñu wax la, jógal. Jógal papa. Yaa ngi ci jàmm. Ñu lay siyaar bu baax. Waaw.
Kii day dawal bagage.
Ñun yeneen lañ lay jox.
Non non non, man sol yow yow.
Oto bi arrière rek.
Papa. Nañ ànd rek ñu dem.
Mukk yow. Wax la ko wax yow. Wax gëmal yow. Wax gëmal. Jàmm yow, jàmm rek man sol yow. Kenn wax yow. Inda yow, inda yow.
Daal dama la koy jox, loolu amul problème.
Père, da ngay sangu ñëwaat fii.
Ah, dama sangu ñëwaat.
Waaw, du dara.
Ñun ñoo lay indiwaat ba fii.
Ngay sonal sa bopp di ñu sonal.
Ñoo lay indiwaat ba fii, barke Seera Fall. Ñoo lay indi fii, billaahi. Père, yow tamit xool, xanaa gisoo ñu, xoolal ñun ay Baay Faal lañ, xoolal.
Non, loolu du dara, dañ lay yóbbu indiwaat la, loolu du problème. Da ngay dem waat. Bagage kenn du ko laal. Kenn du ko laal.
Bàyyi nañ fi booy bee moom la kenn du laal.
Kenn du fi laal dara, da ngay dem nga ñëwaat incha allah. Waaw, loolu du problème nag père, yow tamit.
Maam Baay Faal.
Ah, yow suñu père nga.
Waaw, kon naa yëguma ko sax.
Ok, tànk bi mooy xaw a waaw, def nañ ko tànk.
Affaire. Weñ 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 weñ. Ay weñ la, ay fer, ay affaire, ay weñ, ay weñ la, ay weñ la, ay weñ.
Waaw, ñëwoon rek.
Ay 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 ay. Lii metti na. Feebaru xel tax ñu beddi ma. Feebaru xel tax ñu beddi ma. Dañu ma naawtal yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, maak sama njaboot, takkale maak sama famille. Lu mu guddi guddi ci mbedd mi lay fanaane.
Ca Yàlla bàyyi waatal sa xel ci Yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam. Jëf ju baax rek ay tax nga jàll. Yow mi ma liggéey ba ma dof toog sa biir kër uf sa njaboot te doo dox ba xoof. Maa ngi nii torox def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma Yàlla teg tax ñu bedd ma génne ma seen biir. Ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allée. Yow li lépp yaa ma ko teg. Maa ngi nii xàmmeetuma lu nëb wala lu forox, lu weng wala lu jub. Yow sama waay.
Lii metti na. Li ma teg ni deli lii metti na.
Aja, sécuriser leen tali bi ba pare, tali bi. Sécuriser leen tali bi. Na seere rek. Eh, ñaan leen, ñaan leen.
Li ma def ni deli lii metti na.
Feebaru xel ñu beddi ma. Feebaru xel.
Sëriñ bi na nga def? Yow sëriñ bi noo tudd? Ah, Max nga tudd? Max nga tudd? Max, fii nga dëkk?
Maa ngi dëkkee côté
Mais fi mu toll nii ak yére bi nii mbaa tàngul ba mëpp?
Tàngul.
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 Yow tàngoo nii? Mais ci jamonoy tàngaay lañ nekk.
Waaw, tàng nag.
Mais ndekki nga?
Waaw, ndékki.
Lan nga ndekkee?
Lu la neex.
Ma ne ndax instant bi ndekki nga wala ndekkee goo?
Lu la neex.
Ndekki nga wala ndekkee goo?
Lu la neex laa ndékki.
Li ma neex nga ndekkee. Li ma neex mooy nga ñëw ñu ànd dem changer la yëre yi, watal la karaw gi, jox la yëre yu bees, andiwaat la fii nga toogaat noppalu. Loolu neex na la.
Waaw, neex na.
Ay ca kon da ngay ñëw ñu ànd dem.
Aja père. Nañ dem.
Dinaa ñëw, dinaa ñëw. Gars yi ñooy ànd, yow lañ jël si. Léegi ngay ñibbi si waat.
Aja Max, jógal ñu dem. Ah, nañ dem waaw, nañ dem waaw. Waaw, ñëwal waaw, amul problème. Waaw, ñëwal ñu dem. Ñëw nga waaw, ñëw nga waaw. Waaw, di nga ñëw kay, waaw, di nga ñëw kay. Bilaay di nga ñëw, loolu dëgg la. Maa ngi sant Yàlla bu wér. Ñu ngi sant.
Yow nit ku bon, ànd ak sëriñ bu bon, di jëf-jëf ju bon, yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux bon. Seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci doj, bu ëllëgee dina leen fa tayle ne may. Bàyyi leen ak seen bopp, xam ngeen sax li leen fay xaar. Kon jarul lista xaar, bàmmeel buy tàkk bay sa xaar. Gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa, du alal du kër, du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar. Li la ko jaral dakaa jarul, ëllëg yombal xiyaam ay mbugal lañ leen di xaar.
Li ko soof ne lii metti na.
Metti na, metti na.
Li ko soof ni ne lii metti na.
Brother man, na nga moytu bépp xeetu sinebar bu la mën a yóbbee bii feebar. Àndal ak sa xel te not sa bakkan, ndax bët yeniwul waaye xam na lu bopp attan.
Feebaru xel.
Bul ko ëmbal di ko lor, kii manta wana lor, kii warta yore doom ndax àndul ak sa goom. Ngalaw waay sama waay, nang ko xoole batu yaay, rakk wala mag, bul ko def yëfu saay saay, bul ci jéema teg sa nafsu. Leen ko teg ni deli li metti na, leen ko def ni deli li metti na.
Feebaru xel.
Li de metti na, metti na.
Feebaru xel tax
Dañu ma naawtal, yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, tas sama njaboot, takale ma ak sama famille. Lu mu gode gode ci mbedd mi laay fanaane. Dañu ma naawtal, yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, tas sama njaboot, takale ma ak sama famille. Lu mu gode gode ci mbedd mi laay fanaane.
Saa waay li may doon
Li may dundone deli li metti na.
ne
Li may dundone deli li metti na.
li may dund ni Li metti na, li de metti na, li metti na, li de metti na.
Suñu benn mala yaakaar ci moom 200 000, 500 000, 1 million moo ñu gënal fat suñu moroomu jaam boo xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel, ñu abandonné ko ba noppi sànni ko ca mbedd ma. Mu jaaxle lool, heure ndékki bu jotee du ndékki, bu heure añ jotee du añ. Kenn ku nekk ci ñun boo ko xoolee ci sa bopp, bu heure ndékki jotee te ndékki woo, foo mënti dugg da nga fa dugg lijjanti loo ndékkee. Bu heure añ jotee noonu, bu heure reer jotee noonu. Moom mi nga xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel, ana tey bu heure ndékki jotee fan lay ndékkee, bu heure añ jotee fan lay añee? Te ñi nga xamante ni ñoom la yaakaar ni bu demee ci ñoom dinañ ko dimbali ci lu mu lekk, dañ koy toroxal ba noppi daal di koy toroxal sànni ko ca mbedd ma. Te ñoom ñun ci ñun la ñu bokk. Nañu xam ne malade mental yi ci ñun la ñu bokk.
Ah, bul ko jànni, bul ko xalab, yow nit, nit mooy sa garab. Xanaa gisoo ki sa wet dafa am feebaru xel, yaa ngi koy romb noor ak na wet, doo ko bàyyi xel, xamul lu saf mbaalu lewet. Yow xiif te du lekk, mar te du naan, ci mbedd mi lay fanaan. Yërmande foo ko romb aju, mooy feebar te du faju. Jël ko fat ko toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko. Bul ko bàyyi ci mbedd mi ci sedd bi muy xiif ak raf lee ñu koy toroxal.
Di ko sacrifier ngir alalu àdduna. Lii ñaaw naa, lii dafa ñaaw.
Ah, bul ko jànni, bul ko xalab, fexal utal ko barab. Xanaa gis lu nu mu mel, dafa am feebaru xel. Bul ko jànni, bul ko xalab, fexal utal ko barab. Xanaa gis lu nu mu mel, dafa am feebaru xel.
Bu heure ndekki jotee nga gis malade mental bi sa buntu kër wala sa koñ wala fi nga dëkkee, xamal ni xiif moo tax mu ñëw foofu noonu sa buntu kër, te xamul nu mu la koy waxee. Yàlla joxu ko xel moom la mën a waxee ni dafa xiif. Nga daal di yëkkati li nga xamante ni moo di kaasu ndekki, daal di ko koy jox te Yàlla rek tax. Bu dee heure añ noonu, bu dee heure reer noonu. Moom mi nga xam ni suñ borom dafa wàcce ci moom tawatu wéré di xel, moom de taw bi yëpp ci kawam lay taw, waaye moom de nawet bi yëpp ci kawam lay taw.
Jël ko fat ko toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko, yaram li rek doy na waar. Yërmande, jël ko fat ko toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko, yaram li rek doy na waar. Yërmande. Sénégal sunu gaal la ñuy laaj sunu biir réew, lu tax duñu bàyyi xel ki am feebaru xel? Ki ngay romb seexlu ko, bu la jubee nga daw ko. Xanaa gëmoo li Yàlla wax, nit ku ne di nga dugg ci pax, def ci lu baax te Yàlla tax, te xam ne Yàlla li mu bind nit la ci gën a bëgg, te moom la Yàlla teral. Yërmande ci yow la yaakaar, bool tas yaakaar, baay bay ci sa waar. Yërmande, jël ko fat ko toppatoo ko, toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko. Yërmande, yërmande.
Doof du doof def la, def ci moom wareef la.
Bul ko daw ba beddi ko, ci ñun la bokk. Xoolal nim delke, ñun ñoo ko bokk.
Jàppal ni sa baabu tawat la dafa wopp, warul du lekk du naan du am fa mi fanaan. Gëstu leen ko ci mbedd mi, gëstu leen ko ci sedd bi. Ki nga gis mbedd mi di ko xoole bëtu dof bi, dafal ci moom yërmande. Ku ko yërëm Yàlla gërëm, dafal ci moom yërmande.
Baay waslu ci àq moom dundam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi ziyaare ñëpp, di delloo gërëm ñëpp, di kontaan nag ci association Ànd Taxaw Ñu Wéradi. Ma nekk fekk samay frère, samay tonton, samay rak, ñu jël bis bu toll nii tudde ma. Donc aw ma lu dul rek delloo leen jukkal, di sant Yàlla bu baax a baax, di jul si yonent bi. Bon, comme ni mu daan demee rek, ndax Ànd Taxaw damay wax ni toujours rek ñun ñu si nekk ñoo war a am mat gu toll ni ñu xam ne rek bind bu nu yaxal la rek, doom mooy màgg maas ko. Képp ku jàkkaarloog moom xam li nga xamante ne nii moom lañ bëgg a def. Donc képp ku ci nekk war nga bàyyi say njaboot xel, xam ni ëllëg ñoom ñooy teewee mbir mi, ñu mën ko rafetal bu baax a baax ba daal. Waaw, loolu sant Yàlla la rek, ndax boo nekkee ay nit xëy na nga jël sa bopp def leen ni sa bopp, ñoom it ñu jël seen bopp def leen ni seen bopp rek, yaakaar naa ni dootul amati jafe-jafe daal. Ndax bu fekkoonte ni dañuy ñëw di féewaloo, su boobaa lay jafe, waaye comme ñu ngi ñëw ñun ñëpp ñu nekk benn daal, je crois que dootul am problème. Te vraiment ñoom ñëpp samay xarit lan, samay rakk lan, comme Madiop Baye Madiop laay rek, koo ci jël rek Baye Madiop laay la, koo ci jël Baye Pape Niang la, et cetera, keneen ak keneen. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, di wax nag ni autorités yi ci dëkk bi laay wax, képp ku ci nekk rek nga xamante ni Yàlla am na lum la mëne la rek, sa nga mën sa boor rek, ñu ngi lay tàllal loxo. Ndax dañoo am ay nit yu nekk si mbedd mi te sonn lool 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 lool. Kenn ku si nekk nag war si dugal sa loxo, ndax Yàlla moom moo yor ay mbiram, te ëllëg ni mu ko tegee kii rek mën na ko tegee keneen. Donc bonne volonté yi jàpp si. Mais nag ñu ngi ci am ay liggéey yoo xamante ni incha Allah am nañ yaakaar ni ci kanam tuuti rek lépp dina mën a yemb ci sunu kanam ci kàttanu Yàlla. Bon, lépp rek, lépp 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 luy coono rek daf may tuuse si moom, lépp luy coono daf may tuuse si moom, mais surtout nag tilim beeg xiif bi. Ndax koo xamante ne nii fu mu taxaw ñu dàq ko, bu waxee duñ ko déglu, ay waxam taxawul, doo ko ñaan jabar du la ñaan, buy wax doo si dugg, bu duggee say wax nga noppi. Donc ñëpp a beddi ko, kooku daal defe naa ni léppam rek daf nuy metti, léppam daal daf nuy metti. Kon ñu ngi jàpp waxaat ñëpp daal, kenn ku si nekk rek ñu jàpp, surtout ñi si biir kër yi nag, bañ leen di xatal aussi, ndax aussi am na ci yoo xamante ne nii ci biir kër day gën a mën a ràngati nit daal. Ñuy xool nu ñuy maslaa gi yenn malade mental yi si biir. Dama góorgóorluwaat rek, kenn ku si nekk bàyyi xel sa njaboot, ndax njaboot moo mel noonu. Xëy na Yàlla dénk na la ko, mais la mu dëxañ ci biir moom moo ko xam. Donc ñu bañ leen di bousculer, xam ni kii kat am na lu ko Yàlla def, surtout que nag ki nga xam ne mu ngi wane ay traces.
Surtout bu demee bay wane ay traces rek, yéen parents yi war ngeen mën a teel a jóg, bañ a jàpp dafa réew, dafay dof doflu, dafay def lii. Ndax wolof sax day wax ni réewande balay dof balay mat rek, da réewande balay mat rek ñu jaawale ko ak dof. Donc bu demee noonu rek nga teel a jóg rek, dañ leen di jàppale bu baax a baax si biir kër gi daal.
Dafa wéet, nañ ko jël taf suñu wet, toppatoo ko, bañ ko beddi, ndax moom ci ñun la bokk. Buñ ko bàyyi mu dem, nañ ko tee, xamul fu mu jëm, dafa takkalikook sagoom, nañ ko yërëm, jàppale ko, jëm ci def ñun lu ñu man.